بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى.
Kon ñu bàyyi ci waat xel tam, ñoo ngi ba léegi rek fii ci Tiwaawan ak Oustaz Iran Ndao, sunu sëriñ tam, di ko ziyaare waat, di ko ndokkel bu baax ci weer wi. Ñu ñëw ci wàllu bëccëgu weeru koor. Am na ñu naan watu ci moom kenn dañu maanaam bëgguñu ko wala dagg ci say weeg yooyu ci bëccëg bi. Oustaz, ñu ci bëri bëri am na ñoo xam ñoo ngi koy lam-laamee di ci laaj question ndax loolu yàqul dara ci seen koor.
Dara nekk ko ci yàqul koor, loolu jotewul la koor gi dara. Waaw, dagg sawe bu wee ñëwee kay dagal, war sa karaw bu watu jotee kay watul, loolu jotewul la koor gi dara. Li ñu santaane kay nañ ko woor, nañu sàmmonte koor gi. Nee naa sa cër yëpp na woor. Waaw, bu ñu wooree, bu ngoon jotee ñu dog, bu xëdd jotee ñu xëdd, bu ñu xëyaatee woor. Waaw, noonu la ñuy def. Waaye bëccëgu weeru koor amul problème. Waaw, boo ci watoo lu muy jëriñ, boo ci watul lu muy jëriñ, amul benn njëriñ. Waaw, watu ci moom amul problème, ñàkk ci watu amul problème te bëccëg bi yëpp.
Waa kay, kon leer na, comme leer na ci ñi nga xam ne ñu ngi ci doon am lam-laamee. Beneen bi damay ñëw ci ñi nga.
بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى.